Ne nanu ànd gëm Nabi. Ndaw xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Dal leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen a ñaan ngeen abonné wu di bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partagé.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet télé bii di KMTV. Ñu ngi fii ci kër Cheikh Ahmadou Tidiane Ndao Ibnu Cheikh Amadou Tahir Ibnu Seydi Hadji Omar Ndao, di waxtaan ak moom si émission mag boobu ñooy émission koor gi ak Daaru Salaam. Cheikh Serigne Cheikh Ahmadou Tidiane Ndao, gannaaw bañ leen nuyoo, ziar la. Sunu première question mooy koor gi, lan nga ñuy waxal si yóbbalu koor, incha Allah.
Ok, alhamdulillahi almajidi samadi sil qadimi albaqi jalili alqadiri almuqtadiri jabari almurtadi bilkibriyahi alxafaari jalla an alshariki wannasiri xassa an alshahiri walwasiri suma salaatuhu maa salaami ala abibi seydi al anami Muhammadin murtafihin lilwaa'i yowma alqiyamati maa alshanaa'i wa Ali alkumalati al adhaari wa sahbihi maarati al axyaari wa raddiya an barsaqi al aqwaasi wal aqtaab musarrafu nasabi wal xasabi wal qadmi Ahmad ibn al Abbas xalifatu nabihi xayru naas wa raddiya an seyqi al akbar wa qudwatu al akbar shaibu tarbiya wa aynu rahmatin zaibi wasix jumoi wa askari mu wasitan ilal maharifi Maulana Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao. Mbokki jullit yi, mbokki teewee Xalifa Mamadou Muntaxa, gannaaw bu ñu sante Yàlla mi nga xam ne may nañu ñu fekkee shahru Ramadan al mubarak, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm te di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ñaan Yàlla it mu gërëmal ñu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sharif, waaye mu gërëmal ñu it suñu xutbu bi, suñu sayxu tarbiya bi, te mooy Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao radiyallahu anhu. Mu mel ni tey li ñu tax a jóg mooy waxtaanee sahru Ramadan al mubarak, te mooy weeru koor. Nga xam ne buñ ne weeru koor farata la soo xam ne Yàlla moo ko farataal alal xibaad yi, ci jaami Yàlla yi. Mu ne kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaqoon. Kon weeru koor farata la. Weeru koor nag lañ bëgg a waxtaanee, ndax suñ na weeru koor ku ne xam na ne dafa am yum lamboo. Duhul ne ñàkk lekk ak ñàkk naan rek mooy weeru koor. Weeru koor dafa am ay sart yu koy wéral, dafa am it ay sart yoo xam ne yu war la. Kon weeru koor dafa doon loo xam ne duhul ne da ngay toog rek lekkoo naanoo rek mooy weeru koor, déedéet. Dafa am sart yoo xam ne mooy wéral weeru koor. Bokk na ca sart yu koy wéral mooy al islam. Balaa sa koor di wér day fekk nga nekk jullit. Ab yéeféer bu wooroon itam du ci am benn yoolu Yàlla ndax nekkul jullit. Kon woor day fekk nga nekk jullit, du woor mukk, du wéree mukk ci loolu nga nekk jullit, mooy ku gëm Yàlla, gëm Seydina Muhammad. Buñ ne gëm Yàlla nag, gëm Seydina Muhammad da cay bokk, ndax mënoo gëm Yàlla te doo gëm rasulullahi. Balaay sa gëm di dëggu da ngay gëm Yàlla, gëm rasulullahi. Bokk na ci ba kuy dugg ci diine lislaam sax, boo ne ashhadu an la ilaha illallah, faaw nga ne wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Su ci bokkul rek du mat, ndax Yàlla moo doxalee noonu mbiram mi. Bokk na ci yiy waral koor ba tey it al aqlu, xel. Boo amul xel sa koor du wér. Xel moom la Yàlla, boroom xel moom la Yàlla di waxal. Boo demee ci alquran da ngay dégg lu bari muy wax yaa ulil albaabi, yéen boroom xel yi. Kon ku amul xel bokkoo. Kon koor balay wér rek da ngay am xel. Li addami tamhis, parce que nit bu fekkee jàqewoo, xamoo waxtu, xàmmewoo, koor du wat yow parce que amoo xel. Xayru aqil kooku Ramadan weeru koor warul ko. Su ko defee tamit da ngay xam xeeti jaamu Yàlla yi, xeeti jaamu Yàlla yi it Yàlla tëral yëpp da nga koy xam. Kon ku amul xel du mën a xam loolu. Kon bokku ci weeru koor. Xalwu maratin, boo wooree tamit jigéen doo ko jege, jigéen dootoo ko jege parce que dañ la koy tere. Bokkut ci bëccugu weeru koor ngay jëfandikoo yu mel noonu, dañ koy tere. Loolu sariya da ko tere. Jigéen gi tamit pour mu woor moom itam sarta yuy waral kooram dafay nekk jigéen joo xam ne amut mbërëg. Mbërëg mooy lu muy baax bu muy gis la, boo xam ne bu ko gisee fekk daggut dootu mën a woor, dootu mën a julli. Bu setee nag weeru koor yi da koy fay, waaye julli yi moom du ko fay. Noonu la ko sariya tegee. Wa nifaas ak gësin mooy koo xam ne da nga am doom, deret jooju ngay gis Fekk daggut mënoo woor, mënoo julli. Waaye saa yu demee ba féex nag di nga fay mboolem bor yi nga xam ne am nga ko, muy boru koor, waaye boru julli doo ko fay. Su ko defee koor ba tey itam du wéree ci lu dul nga laab. Maanaam laab gi mooy da ngay dem ba gis baax ba mu dagg, bu mbërëg mi baggee nga set. Su fekkee dafa set ci guddi wala balaay fajar xar di nga mën a woor. Waaye su fekkee da ngaa dem ba bëccëg bi ba koor gi commencé ba ñu xëdd ba pare ba julli fajar ba salaatu ba pare nga doog a gis baax, bis boobu mën nga continuer lekk waaye doo mën a woor, parce que dafa balaa sa deret ji jeex dafa fekk koor gi commencé na. Kon laab gi moom day njëkk lu jiitu fajar lay doon ngoog. Su ko defee bu fekkee da ngaa dem ba nga xam ne ni tamit da ngaa woor ba jant bi dem na ba tàkkusaan wala sax li des ci koor gi matul 10 minute nga gis baax itam, sa koor day dal di yàqu. Noonu la ko Yàlla dogalee. Bu defee dem koor gi da nga koy dal di fayaat, dootu mën a ñàkk. Waaw, mu ne bokk na ci sart yi nga xam ne sart yu war la ci koor, maanaam nit ki daf ko war ci koor, mooy nga ñàkk feebar, parce que feebar boo ko defee koor warul la. Bu feebar bu amee da ngay toog ba nga xam ne Yàlla def na nga wér ci jàmm, nga delluwaat fay, nga compte. Noonu la ko Alxuraan waxee, da ngay compte li nga xam ne feebar nga ko, nga jël ko teg, su koor gi jeexee nga dal di ko fay. Ak koo xam ne dafay tukki, kuy tukki mën na wàññi ko, mën na wàññi julli, mën na ñàkk koor. Bu fekkee dox ak tukki ga du dox ak mooy Yàlla. Bu fekkee da ngay mooy Yàlla ci tukki ma, tukki ma du wut farata gooy doxi wala soxla soo xam ne dafa mënul ñàkk, soo ci wàññee koor yi du wér, soo ci wàññee julli du wér. Dafay fekk tukki goo xam ne du tukk ak mooy Yàlla. Su ko defee boobaa meneen la nga ñàkk woor. Su fekkee diggante bi ngay dox nekk na distance bu sori boo xam ne dana toll ci 40 kilomètres ak juróom-ñett, sahaban wa iyaaban, boobaa may nañ la nga dal di ñàkk woor, soo paree nga fay. Bu dee julli gi it moom mën nga koo wàññi, tisbaar nga julli ñaari rakka, takusaan julli ñaari rakka, timis moom duñ ko wàññi, gaye nga julli ñaari rakka comme noonu, soo ñibbisee doo commencé di matal ngoog. Waaye Alquran daf ne wa an tasuumu xayrun lakum, woor daal moo gën ngeen di ñàkk woor ngir tukki, far woor daal moo gën. Waaw kay. Ak aw kibrun wala mag koo xam ne dafa am ay 80 at, dem na ba nga xam ne fi nii bu wooree balaay ba jant bi xaaj rek mu commencé am problème, parce que amatul kattan, jëmm ji màggan na, sonn na, kooku may nañ ko mu ñàkk woor, loolu du wàññi dara. Waaye su ñàkk woor nag dafay def lu ñuy wax lele, maanaam saa yu heure dog jotee rek day génne lu toll ci mbuut mu jox ko miskin yi, sarax leen ko, parce que ngir màgg dafa màggal mënut a woor. Aw yi am lin wala koo xam ne dafa ëmb, mu ëmb tàngoor yi tat, mu ragal li nekk ci doom ci biir biiram bi dal di loru, kooku tam may nañ ko mu ñàkk woor. Bu weer ko bi jeexee dal di saa yu amee doom ba mucc ci jàmm mu dal di fay koor gi. Awil irdan wala koo xam dafay nàmpal doomam, bëriwul soow, bu ooree du am dara ci soow, ñu yaakaar ne bu ñàkk am soow doom ji mën naa loru, sharia may na ko moom kooku mu dem ñàkk woor di lekk pour doom ji am lu mu nàmp, parce que xale bi xamul dara, mënul jox boppam dara, comme daanaka comme bàyyi ma ne rek xamul dara rek, il faut nga concentré wu ci moom, fexe muy nàmp, ndax yow soo woorul di lekk di nga am soow, moom mu mën ciy nàmp ba dal di mucc. Su koor gi jeexee ba nga féex nga dal di fay. Waaw, moom la Alquran di wax ne ki nga xam ne nii dafa ragal mën na dal di ñàkk woor, bu defee mu bu koor gi paasee mu dal di ko fay. Ku feebar itam mën na def noonu, ku tukki itam mën na def noonu. Waaw, waaye nag da nga fay ala moom weeru koor moom loo ko leb-leb it bu paasee boo amee kàttan da nga ko fay. Moom la Yàlla naan fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Waaw, boobaa da ngay lim rek, su paasee nga dal di fay li nga xam ne mooy koor gi. Su ko defee koor it am na ay farata, am na ay farata. Ni farata yi mooy yéene. Yéene bi nag su fekkee weeru koor la, weeru koor ooru naafila ak ooru farata bokkuñ. Su dee wooru farata la, benn yéene bi rek doy na ci imaamu masabu imaamu Malik. Soo xasee yéene ne yéene naa woor weeru koor ba mu jeex tag, soo amaatul beneen ngànt ci diggante bi rek, yéene googu mën naa dem ba weeru jeex. Su Yàlla dogalee nag nga am ngànt ci diggante bi, feebar wala am lu la dal ba nga ñàkk woor, soo bëgg a wooraat da ngay sosaat yéene gi, yéene pour wat li weer yi. Loolu nag ci masab imaam Malik la. Waaye am na masab yoo xam ne ñoom dañuy wax ne guddi gu jot da ngay yeesalaat sa yéene. Waaye ci masabu imaam Malik nag benn yéene bi dong dana doy. Kon yéene farata la ci koor ci guddi gi, ndax weeru koor jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla boo gis fay am yéene.
Waaw, bu amul yéene du wér. Fala tasihu ila bi niyatin, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man lam yabit siyaama qabla fajrin fala siyaama lahu. Waaw, yonent bi nee na ku fanaane wut koor, maanaam yéene woo ba fajar jot, nee na du amoo koor. Waaw, su ko defee bokk na ci it al imsaaku anil muftaraat, bokk na ci it maanaam lépp loo xam ne xeeti naan la nga jàpp ci, maanaam bu ko def, bul naan xeet naan bu mën a doon nag bu ko jëfandikoo, waaye lekk gu mën a doon it bu ko jëfandikoo, min tulu'il fajri saadiqi ila qurubi samsi, maanaam bu fajar fenkee ba jant bi de soo, bul lekk bul naan, xeetu naan bu mën a doon nag amul benn boo xam ne yolomal nañ la ne mën nga koo def, déedéet, moom amul ba jant bi soo. Loolu noonu la ñuy wooree. Soo xëyee daal ba nga xam ne nii fajar gi xar na ba jant bi soo, dootoo lekk dootoo naan. Waaw, bokk na ci mustahabatu sawmi, li nga xam ne dañ koo sopp ci weeru koor, wala boog ñu ne lu ñu sunnal. Bokk na ci mooy taxjilu fitri, gaaw a dog. Weeru koor dañoo bëgg bu dog jotee rek nga dog, waaye dog jot nga nekk fa naan damay xaar ba mu gën a kii, déedéet, loolu kenn santul la ko, parce que diir ba la nga cay yokk, parce que suñu borom subhaanahu wa taala moom moo ñu gën a xam lan la doomu aadama attan. Kon bu ñu sartalee ne fii la koor commencé, fii la yem, ku ko romb amat na mën nga cee loru, ndax Yàlla xam na li jaam attan. Kon suñ ne bu jant bi buñ julee fa bu ñu salaatoo kenn dootul kiyéeti, nañ jàpp woor, bu jant bi sooyee nañ dog, bu jant bi sooyee dogal, bu ci dolli dara, leneen loo ci dolli rek lor mën na la saa fekk. Moo tax ñu ne bëgg nañ taxjilu fitri, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gaaw a dog, loolu dañ ko sopp. Luñ sopp nag mooy loo xam ne képp ku ko def ñu bindal la tiyaaba, waaye ku ko bàyyi tamit duñ la bindal tiyaaba de, waaye duñ la bindal bàkkaar yi, waaye duñ la ci bindal tiyaaba nag, waaye soo ko defee da nga am tiyaaba, loolu mooy mustaab. Waaye kon nag gaaw a dog, muccal sa bakkan ci am tiyaabo, def waxi yonent bi, kon loolu am na solo. Waaw, nga teel ko def ci awul waxtin. Waaw, wa an yuftira ala ratbin, bëgg nañ booy dog tamit nga dogee lu tooy, maanaam lu tooy moo xam lu mel ni ki tàndarma la wala ndox mu tooy, lu mën a doon daal, mais daal li ñuy dogee bëgg nañ mu nekk lu tooy. Wa taqiru suhuri, ak yéex a xëdd, bëgg nañu balaa ngay xëdd nga toog ba nga xam ne fajiru saani ñu jot na, ba nga xam ne nii hatta yatabayyana xaytul abyadi min al xaytil aswad, loolu alquran wax. Waaw, mën nga nekk di lekk ba nga xam ne dem nga ba nga xam ne daal fi mu toll nii boo tàllaloon benn wëñ bu def nii boo xam ne dafa weex, boo ko xoolee da nga xam ne lii wëñ bu weex la, boo tàllalee wëñ bu ñuul boo ko xoolee da nga xam ne wëñ bu ñuul la. Boobaa nag ngeen téye, kenn dootu lekk, kenn dootu naanati. Kon taaqiru sóor mooy yéex a xëdd, toog ba nga xam ne fajiru saani jot na nga dal di xëdd, dal di bàyyi. Wa ifsu lisaani, ak fekk sa làmm, waaye di wax rek loo xam wax, loo xamul nga wax, loolu dañ ko war a moytundiku, rawatina ci weeru koor muy sahru ramadan al mubarak. Mooy buñ na fekk sa làmmañ nag mooy wa tarku ma la yanbaqi min mantaqin, mooy nga bàyyi lépp loo xam ne yellut ci yow nga koy tudd sa làmmañ yi. Parce que tamit maanaam nit ñi dañoo comprendre gu tamit, maanaam nit ñi fon nañu lépp lu ñuy wax tam doo dëgg rek lu ñu war a wax la. Am na dëgg yoo xam ne ñàkk koo wax moo gën, parce que wax ju dul jëriñ joo xam ne dafay yàq, amul benn njëriñ. Kon nag suñu làmmañ yi dañ ko war a fekk ci weeru koor. Waa kay, su ko defee sopp nañ tamit booy dog, yustahabu li saa'imi inda iftaari an yakunu fi aali munajatillahi. Dañ bëgg boo xamee ne woor nga ba nar a dog, li ci gën mooy nga dem sangu ba set, jàpp, di def istighfar, di siikar, di tudd Yàlla, parce que waxtu woowu dafay mel ni yaa ngi diyaale sa borom, te wax nañ ne lépp loo fa ñaan rek dafay nangu. Ñu ne nag fa yasalu min Allahi aljannata, bu boobaa nag na nga laaj Yàlla àjjana, wa yastaisu bihi min annaari, nga muslu Yàlla ci safara, parce que waxtu woowu loo ñaan rek Yàlla mu nangu. Wa yukasiru min adduhaa wa istighfaar yi, nga bëri tamit looy ñaan ak looy jéglu Yàlla. Jëlee nañ ci hadis Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma yaqulu sami'tu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inna lisaa'imi inda fitri dahwatun. Mu ne ñeel na aji woor gi waxtu wa may dog ak ñaan. Ñaan nga mooy lan? Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kullu shay'in an taghfira li zunubi. Loolu mooy ba nga xam ne jël nga sa tàndarma pour lekk ko, ñaan bu ngay jàng, nga ne yow sama borom maa lay laaj di la ñaan bi rahmatika si sa yërmande gi, allati yërmande ga nga xam ne wasaxta Yàlla ko xëpp na kullu shay'in lépp mbir, lu mbir rëy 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 yërmande Yàlla xëpp na ko, an taxfira ba nga baalu li ñeel ma sunu bi sama bàkkaar. Dañ sopp it ki nga xam ne dafa woor, Isa aftara bu daggee ba pare ba nga xam ne lekk na tàndarma bi wala lu ma dog, mu ne allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu fa taqabal minni innaka anta samiul alim. Bëgg nañ tamit mu wax ñaan boobu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne bu ñu wooree ba nga xam ne maanaam jant bi sono ba nga dog, mu ne isa aftara sahaba samaha, nee na mar bi dem na, wabtalaa uruq, ñaq yi dal di tooy, wa sabata ajra. Maanaam boo dogee rek, maanaam mar wi nga maroon dem na, sa ñaq bi dal di tooy, waaye tamit Yàlla dal di la fay, jox la yoon incha allah. Waaw, léegi nag loolu mooy li nga xam ne mooy weeru koor. Kon weeru koor dafa doon loo xam ne weer woo xam ne weeru màgg la, waaye tamit bu dog jotee nañ ci di dimbalante, ndax ñëpp mënuñ seen bopp, am lu ñu mën, am ñu mën. Su ko defee ñu bàyyi xel di dimbalante, ki nga dendal nga dimbale ko ci dog su fekkee amul lu dogee, soo ko teree donte ke benn mburu sax nga dagg ci ab dagg jox ko mu dal di dog, lu am solo la. Ndax aftaaru saa'imi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man fattara saa'iman fa lahu misla ajri. Képp koo xam ne nit dafa woo ba jant bi soo nga jox ko lu mu dogee mu dog, am nga yoon lu toll moom mi woor yoon bi mu am, yow mi ko jox mburu mu dog am nga yoon boobu. Kon xam nga dogal nit lu am solo la, maanaam nit woor ba jant bi soo nga jënd ñaari mburu nga yónnee ma joxal ma sa baay diw wala sa yaay diw mu dog ca, yoon bi mu am ci journée boobu yow da nga ko am te moom duñu wàññi ci yoonam bi dara. Kon weeru koor dafa nekk loo xam ne weer la boo xam ne dimbalante moo tax kilifa yi toujours bu ñu wooree weeru koor da ngay gis ñuy di dimbalante. Suñu xëyee joxal dara la joxal sa baay diw, jox diw, joxal sa yaay diw, joxal sa nangam, saaru sarax la yoo xam ne nii kenn xamul lu ci nekk ci yoon. Loolu su ko jëndee dogee ko rek yoon bu am ci koor gi yow am nga ko. Kon nag weeru koor weer la boo xam ne jar na di bàyyi xel di dimbalante, di lu ci nit tanee ni rek nga dimbale ko te xam ne noonu Yàlla di doxalee aduna. Ndax jamaano nit ñi duñ yem, ñii dañuy mën, ñii duñ mën, ñii dañuy am, ñii ñàkk, noonu Yàlla doxalee jamono ba mu xewee ba léegi. Kon nag ñi am nañ dimbale ñi nga xam ne amuñ, loolu la Yàlla santaane. Dafay weeru koor ngi noonu, di weeru mag, ñu ñaan suñu borom ñu war ko ci jàmm, yeggal ko ci jàmm, lépp luñ ci jàmm Yàlla nangu ko, koor gi Yàlla nangu ko, naafale yi Yàlla nangu ko, suñu bàkkaar yi Yàlla jéggal ñu ko. Kon saxru Ramadan lii la leen Cheikh Ahmed Tidiane Ndao indi loolu, muy TV Khalifa Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu nekk spécial suukru weeru koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, ba tey balaa ñuy dugg si Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndao, ñu laaj la rek wala ñu ban yóbbal nga defal taalibe Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndao ci koor gi?
Waaw, yóbbal bi ñu defal njabootu Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao gi wala bi ñu defal jullit ñëpp?
Bi defal jullit ñëpp.
Macha Allah. Loolu de xam naa mën na nekk yow ak faraay. Balaa ñu dugg ci sëñ Omar Ndao, ñu jox yóbbal mboolem jullit, ndax sëñ Omar Ndao téere bi mu indi daf ko indi ngir jullit ñëpp, waaye indi ko ngir boppam wala ngir taalibe wala doomam. Muy Yawaaqiitul Faraa'id. Téere la boo xam ne turi Yàlla yi muy 99 tur yi moom la ci ràbb, tuddee ko Yawaaqiitul Faraa'id, muy wurus woo xam ne dafa beddeeku, maanaam li mu bëgg a wax mooy benn téere la. Waaw, benn téere la, wala boobu boo koy compte doo gis mu bari. Muy Yawaaqiitul Faraa'id. Téere boobu mooy téere Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao radiyallahu anhu, moom la liggéey fële ci Madina ci ron bi daal fa la ko Yàlla joxee faydu lanwaar, moom xam asmaullahi wa sifaat yi, liggéey téere boobu muy Yawaaqiitul Faraa'id. Waaw, téere boobu nag mën nañ ci yëkkati tuuti ay bayit, su ko defee dal di ko jagleel ñi nga xam ne ñooy seetaan
KMTV.
KMTV di télévision Khalifa Cheikh Mamadou Mountakha Omar Ndao. Waaw. Alhamdulillahi rabbil alamin ala nasbin yawa etiya hamid wa yada. Alhamdulillahi rabbil alamin ala nasbin yawa etiya hamid wa yada. Alhamdulillahi rabbil alamin ala nasbin yawa etiya hamid yada. Alhamdulillahi rabbil alamin ala nasbin yawa etiya hamid yada.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane. Léegi nag ñu jëm si Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndao mi nga xam ne lépp moo ko waral.
Boo ñu wax Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndao, loo ñuy wax si moom?
Waaw kay, Seydi El Hadji Omar Ndao radiyallahu anhu, bu ñuy wax mooy kan, mooy ki nga xam ne mooy borom ñaari maqaama yi, wala boog mooy borom ñaari xam-xam yi. Mooy ki nga xam ne Yàlla sédd na ko xam-xam, muy xam-xamu sharia, waaye sédd na ko xam-xamu xaqiqa. Te ku ne xam na ne xam-xamu sharia mooy xital, mooy laabal saayir doomu aadama, maanaam jëmmi doomu aadama saayir bi, nee na xam-xamu sharia moo ko sital. Xam-xamu baatin te mooy aarif bi, moom mooy sital bi tuxri saatirin, mooy laabal xolob doomu aadama bi. Sëriñ Omar Ndao nag Yàlla jox na ko xam-xam yooyu, te loolu boo ko xamee da ngay mën a jël jaam bi jegale ko ci boromam. Soo fekkee ne Yàlla jénk na la nga bokk ci aarif yi, ñi nga xam ne sayxu tarbiya lañ, aariful masaalik lañ, dañ la mën a jël jegale la ba nga jegale, ba nga jege sa borom subhanahu wa taala. Sëriñ Omar Ndao nag ci yooyu la bokkoon, muqarribul habdi ilal qudusi mutahhiru najaasati nufuusi. Bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jegel jaam bi ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye dañuy laabali xolu jaam bi ba mu set wecc, ba nga xam ne bépp kuduraat, bépp nëx-nëx bu newoon ci diggante ma boromam dañ ko setal ba mu set wecc. Cheikh El Hadji Omar Ndao suñu la bokkoon. Te ñooñu mooy ñi nga xam ne bi leen Yàlla bindee ñu jot ci alamu arwa bi nga xamee ne gane nañ àdduna, wala boobu bi leen Yàlla bindee ñu nekk ay leer, ba ñuy ñëw seen leer yaa seen ruu yaa ngi seen wecc, amul benn bàkkaar, dara taxu leen. Waaye bi ñu ganee àdduna dem na ba mu yàgg nag seen ruux yi tilim, ñuy def lu duur noonu ba seen ruux yi am ay kiiraay yu si nekk, ñu sori seen borom. Ku mel ni Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao boo tasee moom dina dindi kiiraay yooyu ba delloowaat sa ruu bi ci xaalatu xalqi bi doon gis bi. Wala Yàlla bindee ci alamu arwa dana la fa delloo ba sa ruu bi delloowaat ci xam, mu so maqaama yi sotteekuwaat, tajliyaay sotteekuwaat, kusufaay sotteekuwaat, maari feeg lan waat yëpp sotteekuwaat ci sa kaw. Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao ci jaam yooyu la bokk. Moom tax moo tax moom mu xaribul xat bi Sëriñ Omar Ndao ci la bokk, mu tëyru la yaasi na fóoti it ci la bokk moom Cheikh Omar Ndao. Li tax mu mën loolu nag dafa nekk tabibu maahir, maanaam docteur boo xam ne dafa am expérience, parce que médecin, xam nga docteur yi dañoo bokkuñu ay niveau, kenn ku ne dafa am Ngoo dafa am ku nekk loo xam ne moom mën a faj.
spécialiste.
Bu ko defee kooku boo demee ci domaine boobu mu faj la ci loolu. Sëñ Omar Ndao nag tabibu maahir la ci wàllu jël jaamu Yàlla defar room bi tarbiya ko ba mu xamaat boromam, moom loolu tabibu maahir la. Waaw, médecin la ci bu mat sëkk boo xam ne bu ci xelu la. Waaw, soo dawaayee li tax mu mën loolu tamit dafa am, maanaam dafa am jumtuwaay, maanaam jumtuwaay yi ñuy fajee daf ko am, ndax boo amee jàngoro dem ci docteur boo xam ne amul lu la fajee du sotti, lu mu bëri bëri xam-xam te amul aalatu yi ngay jëfandikoo la mën a faj. Sëñ Omar Ndao nag dafa nekk tabib, nekk maahir, nekk su dawaay, maanaam docteur la, am xel ba pare am ay addawaat, ay jumtuwaay yu mat sëkk yoo xam ne nii bu la ko joxee nga dal di delluwaat ci xaalatu xalqi na la Yàlla bindi woon ba nga nekkee ndaw. Moo tax Sëñ Omar Ndao tabibu maahir la, loo tax mu mën loolu. Ah, da ngay dégg mu naan kamil li ruuxiya taqriban wa tasfiyatan bi lam noori. Sëñ Omar Ndao mu ne Yàlla na nga matalal sama ruu gi taqriban ak jege. Kon ruu Seydi El Hadji Omar Ndao dafa jege Yàlla, na nga ko matalit wa tasfiyatan mu sell. Kon ruu Seydi El Hadji Omar Ndao it dafa sell, nga def ko bi lamhi noorika ci génnee ko sa leer gi yow Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Sëñ Omar Ndao nag comme ruu gi set na, jege na boromam, képp koo xam ne jëflante ak moom dana jegal sa ruux ba nga jege borom bi, dana la jege li ba nga xam ne lépp loolu kuduraat sa diggante sa borom dana la moom Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Waaw, loolu tax mu mën loolu. Ah, Sëñ Omar Ndao sayxu tarbiya la, wax naa ne sayxu tarbiya la. Sayxu tarbiya moo mën a xamal nit Yàlla. Sëñ Omar Ndao sayxu tarbiya la, saaliku rabbaani la. Bu ñu ne sayxu tarbiya mooy koo xam ne maanaam yarkat la. Saaliku rabbaani mooy koo xam ne boo sooboo jëm ci sa borom subhanahu wa taala mën laa xamal fii lay jaar ba egg sa borom. Sëñ Omar Ndao ci jaam yooyu la bokkoon. Ndax képp koo xam ne xamoo misaal yu xam bi, xamoo lu jaam xattan, xamoo maqsadoo lim jublu lan la, xamoo nihaayatu maqsadoo, mënoo ko tarbiya. Da ngay xam Tamsir nii lan la attan ci laskaar, ndax su ma ko joxee laskaar bi du ko lor, laskaar bi nga koy jox fasli yi laay di wala kulliya. Buñ ne fasliya mooy loo xam ne étape par étape, kulliya nag day dégager lépp benn yoon mu dal di jeex. Sëñ Omar Ndao nag ci ñooñu la ko Yàlla ban woon, mu nekk sayxu tarbiya. Nga dégg mu ne wa atina rabbi aswaaqan, wa atina rabbi Aswaaqan wa tarbiyatan min hisnihi bika yaa raqibu Yàlla. Mu ne Yàlla nag ma jox man Sëñ Omar Ndaw aswaaqan, maanaam aswaaq mooy sopp bu ma sëkk, wa tarbiyatan nag ma joxit ma mën a yar sa jaam. Képp koo xam ne jëflante naa moom naa ko yar. Yar gi mooy lan? Def ci xolom bi leer, def ci ruuxam bi set ba mu xam borom. Waaye loolu na nga ko def min isnihi bika, ci ndigal sa soppi tamit Rasulullah. Kon Alaaji Omar Ndaw amul sëriñ ku dul Rasulullah, jëflante ko kenn ku dul Rasulullah, moom Sëñ Omar Ndaw. Wa rabba abdaka ya rahmanu sa adabin bi yaa bika ya raqibu Yàlla. Kon Sëñ Omar Ndaw Rasulullah moo ko yar, te Rasulullah Yàlla moo ko yar. Adabani rabbi fa ahsana tahdibi, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Sëñ Omar Ndaw mu ne Yàlla yaral sa jaam bii di Cheikh Alaaji Omar Ndaw ci loxo Seydina Muhammad. Yonent bi moo ko yar. Léegi nag boo xamul nag li jaam attan, xamoo li nga xam ne li koy jox bu paree lan la koy jural, kon moo def tarbiya. Moo tax dañuy wax ne saalik moo am ak macho. Macho mooy koo xam ne maanaam dafa ñàkk fii rek am fële. Par exemple tey boo doon dem Arabie Saoudite, dugg roppalaan avion, mu naaw rek nga toog 8 waxtu mu wàccee la biir Arabie Saoudite wala mu wàccee la Madina. Yow diggante bi amul leen wax mën a ñetti, parce que ci avion nga ne xamoo yoon. Kooku mooy macho. Kooku yegg na fi mu jëm waaye mu fa yóbbu kenn, loolu mooy macho. Saalik nag mooy koo xam ne dafa sóobu takk ngëb saagam lonku ci kawam di dox ba Makkatal Mukarram. Kooku mënoo fu Màkka féetee loolu la féete. Kooku nag moo mën a jël nit yóbbu ko Màkka. Loolu moom la ñuy wax cheikhu tarbiya. Kooku mooy saaliku rabbaani. Kon macho mooy wala wallaahu yaxtasu bi rahmati man yashaa, mooy koo xam ne Yàlla moo ko jagleel rek mu xam ko, waaye moom mu xamal kenn Yàlla. Ki nga xam ne nag mooy saalik nag, kooku mooy wala si jaadu fii naa la nahdiyannahum subulanaa. Kooku dafa jël étape par étape, ñu dugal ko ci janji wan, janji wan bu mag, mu dugg, ñu kaste ko, gisul dara, gisul jant, gisul leer, gisul dara, ñu jox ko lu mel ni beree, jox ko morto, ne ko nag del gas, muy gas. Su gasee gas ba sonn, tëdd nelaw. Lu mooy laskaar yi, maanaam ci misaal. Si lu lay nekk di nekk ba xëy benn bis rek day dóor rek nga gis beree bi ne pof génn, jant bi daal di dóor ci xol bi mu xam Yàlla. Loolu mooy saaliku rabbaani. Kon ki nga xam ne dafa sóobu, moom mooy yoonam. Mu nga dégg naa macho bi mënu mu rabbi, madu mënu mu rabbi laay baabu saaxo. Mu ne waaye fa saalika bi jas bi mutdaari, kooku mooy mu rabbi di jas bi maalik. Kooku nag mooy ku mel ni Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Moo tax ma ne la Cheikh El Hadji Omar Ndaw saaliku rabbaani la. Da ngay dégg mu ne maanaam sama li Yàlla def sama xol bi def ko ci man bari na lu mën a toppatoo. Waaye li Yàlla def ci man bari na lu Yàlla def ci man def ko ci sama xol bi bari na lu mën a toppatoo. Mën naa boot ku may xokk ak ku may sanguwaay. Loolu nag li tax mu mën ko mooy li Yàlla def ci moom. Mën ngaa def loo xam ne duur noonu mu dox sa diggante ak sa borom, Yàlla ba loolu. Su ma ndaw Yàlla boole na ko ci jaam yooyu. Waaw, moo tax mu ne mën naa boot ku may xokk ak ku may sanguwaay. Nit xamul lu ma bañ, xamul lu ma bëgg, waaye Yàlla moom xam na sama mbir. Loolu sax yow man ndaw mu ne nit xamul lu ma bañ, xamul lu ma bëgg, waaye Yàlla moom xam na sama mbir, parce que Yàlla moom moo ko may lim yore. Sa yow man ndaw wax naa ne mooy borom maqaama mi, muy fatu lakabar jot na ko. Wax na ne man jotuma kastu, fatu laa jot. Fatu boo ko jotee da ngay xam asmaullahi wa sifaat yi. Kastu nag da ngay xam asamaan si, xam malaaka ya fa ne, xam la jiraan yi ñëpp. Waaye fatu moom boo ko jotee, fatu lakbar boo ko jotee da ngay xam asmaullahi wa sifaat yi. Sa yow man ndaw nag moo tax nga dégg man anqi maqaami wa fati wa mawwadatana mina naqaayisi. Mu ne Yàlla nga seet sama maqaam mi ma jox, maqaama mi ma jox ma sama ndaw na set wecc. Xam nga léeg-léeg nga gis nit ñu tuumaal ko maqaama te fekk xamul maqaama kay, waaye suñu ma doon maqaama dafa set wecc. Wa fati, fatu lakbar gi nga def si man it na set wecc. Woo ma wadatana sopp sama sopp gi na set, nañ set ci lan mi la naqaayisi, ci bépp wàññeeku. Moo tax suñu ma ndaw laa Yàlla waxaat, laa Yàlla mbuute def na ko loo xam ne dana xew ci réew mi, ñu ne ko bay da bayaat, du bay ko salaama ñu maanaam.
Maanaam wax joo xam ne dafay rëy, ñëpp da ko tudd naan ah ko li mu wax, nee na du génne salaam yi mukk. Sëñ Omar dafa mucc mi la naqaayis, Yàlla dafa sell si loolu. Mu ne xaqi wasuli wa anwaari wa qurbatana safi sarair. Mu ne Yàlla nga dëggal sama jote gi. Am na ñoo xam ne dañuy tuumaal jote ci Yàlla te fekk jote nit romb la rek, wala yor ay daraja, yor oto romb la, ñu ne kii kay fi ñu nangam naam yegg na ci Yàlla. Déedéet, tuuma la rek. Su ñoo mu ne xaqi wasuli, Yàlla na nga dëggal sama joti. Waaw, wa anwaar yi, sama leer na nga ko dëggal, na nekk dëgg. Wa qurbatana, ak sama jariñ, safi sarair, sama mbóot bi na sell. Mbooram Sëñ Omar Ndaw kenn mu ko yàq, fu ko bëgg a yàqu rek yaa koy yaa yàq. Waaw, kenn du werante Sëñ Omar Ndaw ay mbiram. Borom maqaama la, an ki maqaam yi la wax wa fas yi, kon Yàlla jox na ko ay maqaama. Waaw, mu ne wa fas maqaam yi, maqaama mi ma jox it na nga ko wëttu yow Yàlla. Maqaama dañ koy wëttu, parce que nit dana am maqaama, ci biir maqaama mu siy dund ba def loo xam ne nii dana jur ak wàññeeku. Waaye suñu mën a maqaama Yàlla ko wëttu. Wa fas maqaam yi wa rooxi wa askusuna mu ne rasaayid yaa wakil Yàlla. Mu ne Yàlla sama maqaam yi na nga ko wëttu, wa rooxi ya sama roox gi na nga ko wëttu. Yàlla wëttu na roxam de. Wa askusuna, sama jëmm ji na nga ko wëttu. Daan na wax ne def loo xam ne neexul Yàlla, jël sama cër yi di ko dagg par pièce ba mu jeex tag, moo ma gën a mën suñu man ndaw may def loo xam ne neexul Yàlla. Waaw, mu ne sabil maqaam yi, maqaam yi dina fi sax. Sëñ Omar Ndaw li mu xam woon dara jóg fi, lépp fi ba tey, xamul dara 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 lu tuxu, fay yokk rek. Sabil maqaam yi la wax, Yàlla maqaam yi ma jox na fi sax, sax la wax di. Te nee na lépp lu mu ñaan Yàlla naan nangu la ko. Téere bii di Waaqi Faraay bi wax nañ ne ba mu koy taalif, ba mu amee 90, ba mu amee juróom-ñeenti wëy lañ ko nangu lépp lu mu bëgg ñaan ci téere, juróom-ñeenti wëy. Moo tax nga dem nga dégg mu dem ba ci biir mu ne alhamdulillahi rabbil alamin ala nasmi yawaqit. Fii mu ne alhamdulillahi si tadile yaaw xaq la yawaqit. Bi ko Yàlla joxee xam-xam ba mu commencé ko ba mu nangu ko lépp nag, mu dem ba ci biir mu ne ah, sama borom daal comme nangul na ma, balaa maa continuer naa ko sant doo ko continuer. Waaw, nga dégg mu ne ko jutta bi masalatin qubayla da'watina ma ataaya. Yàlla ba la njëkk mën a wax ne la jox ma, fekk na jox ma ba ma doyal man Sëñ Omar Ndaw. Moo tax mu ne ko maqaam bi na sax, waxee faa nii sama xam bi na sax. Kon ko Sëñ Omar Ndaw maqaam du fi jóg, xam Yàlla du fi jóg. Waaw, bi xormati mahamaradi, kooku mooy Cheikh Sidi Omar Ndaw radiyallahu anhu.
Waaw sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, duñ tàggoo benn yoon te waxuñ ak sunu baay, sunu sëriñ Mawlaay Cheikh Mamadou Tahir. Nga def ko tàggoo rek. Waaw, lan nga ñu wax si moom Cheikh Mamadou Tahir bi nga xam ne jógee na fi bu yàggu, Yàlla yërëm ko di yokk leeram, barke Alaaji Omar Ndaw.
Waaw kay, Cheikh Mamadou Tahir de Ibnu Cheikh Sidi Omar Ndaw, jaam bu baax te sell, ku ragal Yàlla te doyloo Yàlla, ku bëgg doomu aadama te fonk doomu aadama, ku bëgg mbokk te du toroxal jaam, tuddal nit, mooy Sidi Tahir. Ku am yëg-yëg ci doomu aadama, ku fonk ay mbokkam, ku bëgg lislaam, ku daan ñaax nit ñi ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla, koo xam ne xeebut kenn, seexluwut kenn, kum gis dana taf ci boppam laaj la, dana la laaj dana naan laaj nit sax ba laaj la situation bi ngay dund, ndax am nga liggéey, ndax yaa ngi mos dara, marché loo nekk. Loolu xam naa ci lu bare bare. Da ngaa romb mu woo la pour xam yow ba xam yaa ngi ci situation bu baax wala déet. Nit daana ko romb sax mu xool la, nga ñëw mun la tàllal ma ñaanal, fekk na boobu am na lu xam. Loolu daf na ko lu bari ma teg ci bët. Daf na ko sax ku dëkk lu gi benn ni romb wan ko gannaaw rek mu oo mu ñëw ne ko xanaa doomi démb, mu ne ko waaw, sa bàyyi soo wala woon de, tàllal ma ñaanal la. Kooku fii ko sëñ bi defee loolu sax ak fi mu gaañu woon tax mu sori lool, moom ma ko nettali. Sëñ Taayir, sëñ Tamsiir ku baax la, ku nangoon a jaamu Yàlla la, waaye it ku doyloo woon Yàlla la, te amutoon benn bëgg-bëgg àdduna. Du wax mboosoo te du ko def, te du ko def loo. Ku màndu la woon te gàtt la mañ itam. Moom daal xam na ne Alaaji Omar Ndaw mooy baayam, te xam na ni it ku Alaaji Omar jur it nu mel woon war a yar. Moo tax moom mel woon yor woon, te it nangu woon naa topp it ñi ko sëñ Omar Ndaw dénkoon boole ko ak ñoom it toppoon na leen. Daan naa gis sax buy dugg ci yenn kër yi, fu mel ni kër soxna Asiyatu Njaay wala kër yaa Adja seen boobu yu mel noonu, ci buntu kër gi lay simi daal di sax dugg ci biir kër gi. Loolu yëpp ak fonkel ak vegal ak bàyyi xel àdduna. Moom àdduna daf ko xamoon ci lu bàyyi xel lu bëree bëri. Bu korite jotaan bañ dem fa, dañu daan ñaax ci toppante ak bëggante. Dañu.
Ñu daan ñaax ci topp suñu waajur yi, parce que doomu aadama warul rëy. Rëy day yàqal nit, rëy jëriñu dara. Iblis lu ko yàqal mooy rëy. Rëy baaxul. Sëñ Omar Ndaw mu ne bu ñëpp wexee nga lewet, yaay ko sant. Kon doomu aadama dafa war a lewet. Kaada alimu an yakuna nabiya. Waaw, tuuti xaw rek ki lewet, tuuti rek mu nekk yonent. Kon lewet lu baax la. Sëñ Taay nag ku lewetoon la, ku jàppandi la woon la, ku bëggoon nit yi Sëñ Omar Ndaw yi la, waaye itam ku bëggoon mboolem jullit la, waaye it ku amoon yitte la it ci mbokk, ku amoon yitte la it ci njabootam, ku yar njabootam la it nag, te itam ku fonkoon njabootu jàmbur la it. Noonu ko Yàlla bindee woon. Nekkutoon koo xam ne lim am rek la téye, déedéet. Ku Yàlla bind rek gërëm na li nga am. Kooku mooy Cheikh Mamadou Tahir Ndaw.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, am na solo. Kon tëjal.
Waaw, mu ngo. Kon su ko defee li ñuy tëjee mooy rek ñu dem jaamu ji Yàlla te rafetal kàddu yi. Lépp loo xam ne nii xellu ci jullit ñu bokk, moo xam jëf la, moo xam yéene la, moo xam jikko la, ñu noppi téye suñu làmmiñ ci waa askan. Waaw, nañ noppi, waaye nag buñ noppi ci tudd Yàlla, buñ noppi ci tudd Yàlla, dañ di tudd Yàlla, di jaamu Yàlla, di sellal xibaadatun xaalisatun masduq, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam dafa sell, na Yàlla rek tax, mbindeef bu mu tax. Bu ñëw jaamu Yàlla na Yàlla tax, waaye bu ñu jaamu Yàlla mukk ngir kenn, ndax loolu amul fay. Kon nañ toppatoo diine ji, toppatoo mbokk gi, toppatoo mboolem koo xam ne rek xaju na si ñun, toppatoo ko comme ni ñu ko Yàlla digalee. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu kooru jàmm. Ñu ngi ñaan télé bi Yàlla yóbbu ko ca kanam, mu gën a amassé lépp lu si borom bëgg, Yàlla defal ko ko ci barke Cheikh El Hadj Omar Ndaw. Ñu ngi ñaan it Xalifa Mahamadou Basir ak ay rakam, Yàlla yàggal leen fi. Waaw, yàggal leen fi, ndax seen yàgg baax na lool. Waaw, baax na, waxuma sax ci kër gi, waaye baax na ci àdduna, ndax ay kenu leen, ay ndimbaleen ci diina, ay ndimbaleen ci tariq Cheikh Ahmad Tidiane yi. Ñu ñooy wétale, wétal googu Yàlla yàgg. Waaw, Yàlla yàgg, di gën di xor-xor yi, di gën di dëgër rek, muy dem rek ba ca kanam a kanam a kanam. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla ko def ci barke Cheikh El Hadj Omar Ndaw. Ñu ngi siyaare mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Ñu ngi woon fii tey si kër Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di waxtaan moom si koor gi. Yaakaar naa dégg ngeen koor ak la si aju, dégg it Mawlaay Si Laaji woon ak la aju si moom yëpp, ak dégg it Serigne Cheikh moom Serigne Mamadou Tahir Ndao mi nga xam ne moo fi jógee bu yàggut. Yàlla na Yàlla dolli leeram te baal ko ak mboole bakkaaram. Moom it dégg ngeen ay mbiram. Kon nag ñu leen jox dig daje beneen yoon incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nanu ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Dal leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, di bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partager, ndax vidéo yi am solo.